Yow Yàlla. Léegi nag, yow Yàlla, li ma lay ñaan mooy fa asri, rañaanal, bi ibaadi. Yàlla wax ko loolu, ne ko yow Muusa, fa asri, rañaanal, bi ibaadi, sama jaam. Gis nga yonent yi, Yàlla subhaanahu wa taala li mu def ci ñoom mbaax rekk lay nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa nekk Quraysh, juddu ci seen biir, ñu xam ndeyam, xam baayam, xam maamam, xam askanam, mu bokk ci ña fa gën. Quraysh ba mu daj, xeetu yonent bi ci gën. Mu judd fa. Pàppaam génn àdduna, boobu mi ngi am 3 weer ci biiru waajuram bu jigéen. Pàppaam sax xamul ni soxnaam jël na ëmb. Aminata xamul ni jël na ëmb. Yonent bi juddu nekk jirim, nekk jeune. Kon yow ndaw lii, yow laay waxal sa jaar-jaari yonent bi mu nekkee ndaw, ndax lee tey nga mën a xam ni nekk ndaw teewu la baax. Yonent bi fi mu cosaanoo bokk ci xeet yi gën ci xeet yi, waaye am jikko yu rafet, jikko yu baax. Lépp lu Quraysh doon def ci jikko ju baax, yonent bi ànd na ca, participer ca, nekk ca ak ñoom. Waaye lépp luñ doon def ci lu bon, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musu koo nangu, musu koo def. Suñu amee xew-xew, xew-xew bu baax, bu amul moy Yàlla, amul caaxaan, loolu yonent bi du da koy def, day ànd ak ñoom. Waaye bu ñu amee xew-xewu caaxaan, loolu du ca bokk. Moo tax musul naan sàngara comme ni waa Màkka doon def. Sallallahu alayhi wa sallam musul naan sàngara walaw marra wahida. Musul lekk médd, te waa Quraysh ñu bari daanañu lekk médd. Musul lekkit lu ñu rendil xàmb yi walla xërëm yi, te ñu bari ci ñoom dañ doon dem ci seen xërëm yi, génn rey gëléem ndax xërëm yi, loj gëléem walla rey nag walla rey gàtt ndax xërëm yi. Bu ñu jógee tasaare ko, séddale ko ci kër yi, yonent musu cee lekk. Même kër Abu Taalib bi mu dëkkoon, loolu buñ ko jëloon indi ko fa, suñu toggee keroog, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du lekk. Kon musul lekk médd, musul lekk lu ñu rendi ci xërëm ya, musul ñëw ci xërëm yi jamono bu ñuy ndëpp, musu caa ñëw. Jamono bu ñuy feet, bu ñuy def seen ngel yi walla di tëggal seen pangol yi walla di def seen xaayaan, yonent musu cee bokk. Loolu gis nga yonent Yàlla Ibrahim, bi ñu ko invité ca dem xërëm ya, daa wax ni daa feebar, qaala inni saqim. Waaye yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam musul fekke fu ñuy feetalee xërëm yi, bu ñuy rendi di tëgg di fecc, musu caa dem. Waa dëkk bi di ko seetlu. Du lekk mukk lu dul lu dagana lekk, lu xaraama lekk bu ñu ko indee du ko lekk. Du jox jigéen loxo, te boobu Yàlla yónneegu ko.
Kon yow xale bu góor bi, misaala ngoog boo war a jël, du lekk lu dul lu dagan, jub lool. Ñu koy dénk seen alal, mu leen koy téel ci nekk xale bu góor. Ku nekk loo am muy sa trésor, moom nga koy jox mu dencal la ko. Dem na ba jub gi mu jub, wóor gi mu wóor, waa Quraysh ñoo ko utal tur, tuddee ko ko. Laqabathu Quraysh bil amin. Waa Quraysh ñoo ko woowee al amin. Al amin lu muy tekki mooy ku jub, ku dëggu, ku dul wor, du lekk xaalis. Yow ndaw lii, fexeel ba buñ la dénkee nanga ko téye. Bul lekk loo moomul, bul naan loo moomul, waaye bul def lu Yàlla tere. Jikko jooju nag mu yore, moom la Xadiija gis ci moom. Moo tax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi nettali ne amul benn mbir bu ma itteeloon a def ci jamonoy jaahiliya, jamonoy ndaw, lu dul bu fekkee caaxaan la, Yàlla daf ma cay musal. Ne ñaari yoon laa musa bëgg a bokk ci ay caaxaan yi waa Quraysh di def, waaye Yàlla mujj cee nangu benn. Ñu ne ko ban ak ban la? Mu ne bi ci jiitu mooy dama doon sàmm. Mooy dama doon sàmm. Ma ne ay ne ma ni sama waa ji, sama xarit bi, ne ko xoolal ma sama gëléem yeeg xar yi, nga dimbale ma, ma daw ma seetaan. Boobu Yàlla yónneegu ko, boobu amagul sax 25 ans, boobu mi ngi toll ci ay 16 ans, ay 17 ans. Léegi xarit bi ne ko demal, dinaa la xoolal sa jur gi. Yonent bi dem, ndeke dafa am kuy séetal ci dëkk bi. Bu ñuy séetal, xam nga jigéen ñi dañuy saraxolle, dañuy tëgg. Te tëgg ci céet dagan na bu fekkee duf la ñuy tëgg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ma ñëw ba jub bërëb bi, laajte avant may dugg, ma ne waaw, lu xew fii? Ñu ne céet moo fi xew. Ma ne ah, naa dem xool ñiy tëgg nu ñuy tëggee. Nee na fi ma toog ne naa jóg dem xool rek, ma toog ne naa jóg dem xool rek, seetaan lu wala déglu lu xaram. Nee na ñaareel bi, beneen bis bi tamit guddi la, la même chose laa déggaat. Ma laajte, ñu ne diw mooy céetal, séetam mooy ñëw, ñu ànd ak moom di ko wayal. Ma ni xaara ma déglu, daw ni damay déglu rek, mu mel ni Yàlla dafa fatt sama nopp yi. Toogalew. Mu mel ni Yàlla dafa fatt sama nopp yi, mënatumaa dégg. Nee na mënatumaa dégg dara, ma nelawaat. Nelaw naa guddi gi ba yoor yoor, ba naaj bi tàng sama kaw, ci laa doog a jóg. Loolu lu mu lay wan mooy yonent musul fekke lu xaram, musu caa participer, musu caa def. Même cotisation yi ay mbokkam doon def pour jënd gëléem reyal xërëm yi, musu koo nangu, du ko def. Kon nag booy dund ci kër, ñu nekk ci seen bidaay ak seen caaxaan yi, bëgg ne la cotiser, waa kër gi dañuy cotiser, dañoo am gàmm wala dañoo am leneen, loola moom na nga yëg ni boo ci participer, yaa ci participer.
Waaye yëgal ni lépp looy bokk, bu dee bidaa baal, bu dee bokkaale baal. Yow mi nekk Europe, sa waa kër buñ la laajee sax cotisation pour def seeni caaxaan, même ci tur diine la sax, bul participer, ndax yonent bi nanguwul woon loolu, ndax xam na ni Yàlla gërëmut loolu, Yàlla bëggut loolu, Yàlla nanguwu ko. Kon gis nga yonent Yàlla Muusa alayhi salaam nii la jaaree daa di wax boroomam ne ko dama bëgg nga utal ma bunt ma génn dëkk bi guddi, rëcc yóbbu banu Israil. Fa daa rabbahu inna haulaai qawmun mujrimun. Yàlla ne ko fa asri Muusa, rañaanal. Rañaan mooy doxal guddi, bi ibaadi, ak sama jaam ñi, laylan, guddi. Su ngeen génnee guddi balaa bët set, di ngeen dox lu sori, daw lu sori. Su bët setee, balaa ko Firawna yëg, waa dëkk bi di ko yëg, fekk génn ngeen. Muusa dugg ci kër yi kër par kër, ne leen guddi nañ leen daje bërëb sàngam, ku nekk bagage bu mu àttan na ko jël. Ñu ne ko lan la? Mu ne ñu génn Égypte dem suñu yoon, dem fa nga xam.